Sunu yonent bii di Ahmad, di yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne benn yoon la ñu ci alxuraan turu Ahmad. Ñi sant Yàlla, ñi gëm Yàlla di ko sant di ko jaamu ñëpp, mooy seen leer gi lañ bee ko, waaye mooy leer gi ñoddi seen nosko yi di leen jëmee ci Yàlla gannaaw boom leen wooye. Sunu yonent bii di Ahmad, ñi sant Yàlla ñëpp mooy seen leer. Yàlla doole nekk ci kawam salaatu wasalaam Yàlla mi nga xamee ne mboolem yéeféer bu am gàcc, Yàlla moo leen toroxal ci jamono xare ya. Jëru yonent bi doon xare yéeféeri màkk yi, ñi ca am gàcc ñëpp Yàlla moo leen toroxal. Nekkul ne saxaaba yi la, waaye nag Yàlla moo tàggat kàttanuk saxaaba yi, tàggat kàttanuk yonent bi, ñu toroxal leen, waaye fekk kàttanuk Yàlla moo ci dugg. Moo tax ma ne sunu yonent bi di Ahmad mooy leer ak ñiy sant Yàlla ñëpp, Yàlla doole nekk ci moom salaatu wasalaam Yàlla muy aji gàccal yéeféer yi. Aduna sunu Ahmad mi almuxtaar yi ka di kuñ tànn muslimiina, mooy leerug jullit ñëpp. Lahu yónni na ko muntaximun, Yàlla muy aji fayantooje, min mujrimin, dégg nga li nga xam ne mooy kàccoor ñi. Dégg nga sunu Ahmad mii di ku ñu tànn ki di yonent bi, nee na ñi nekk ci lislaam sax si doon ay muslim di pratiquer l'islam, foofu mooy muslim ñi seen leer. Yàlla da ko yónni ci kàccoor yi ngir mu génnee leen ca. Moo tax ne arsalahu muntaqimin mun mujrimin, Yàlla yónni na ko moom muy aji fayantoo ji nga xam ne lu waay def moo lay mbugal. Nee na da ko yónni ba noppi ci yéefi mag yi, kàccoor yi, saay-saay na leen wax na ko boo demee na leen man Yàlla lu waay def danaa ko fay, waaye nag demal nga woo leen gaaw ñu génn ci bala maa fay wanteeg ñoom. Arsalahu yónni na ko muntaqimin, Yàlla muy aji mbugal ji, muy aji fayantoo ji, min mujrimin, mu woo kàccoor yi ñu bàyyi ko ci seen kàccoor gi. Ñi nekk ci diiney kufru ñëpp, bi Yàlla yónni ab yónentu da leen woo ngir ñi génn ca, ndax lu ko may rek bu yowmal xiyaamee danañ dikk Yàlla tudd ci ñoom muntaxim di faywanteeg ñoom, te loolu man mën naa bañ a ñàkk comme Yàlla yónni na ci ñoom ab yónentu, ndax waman haada fa yantaqimullahu minhu wala azizun zu intiqaamin. Ku yónent bi woo nga dellu dem ci lu Yàlla di tere, kooku mbugal ma Yàlla ma ngi la fay xaar, ndax wa in ta'udu noxot walan tughni ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat wa anna Allaha ma'al mu'minin. Tagg saxaaba yi, ndax saa bu taggee yonentu sallallahu alayhi wasallam dana tagg saxaaba yi. Na tos ko rek ak xalin ak ña àndutoon ak moom yonent bi. Léegi nag fokk kon day tagg jëmi saxaaba yi. Sax bi ñeel na saxaaba ya al ña di ay sang, alkiraami ña di way tedd, al aqiya i xasaf na ñam si ñi di way ragal Yàlla. Usdin gaynde ya li xeddaahu ñeel noon ba al asqiya ña di way texee di, muy jublu ci yéeféer mag yi. Ñeel na saxaaba yi nga xam ne ñoom ñëpp ay sang lañ, ñoom ñu tedd lañ, ñoom ñëpp ñu ragal Yàlla lañ. Bi waa màkk yi nga xam ne noon yi nga xam ne ñu texee di lañ, seen raglu ak seen bëri ak seen tuwaay yu bëri, seen madaafion yu bëri, seen ngàndaay yu bëri ya, ñoom de terewul ñu ragal mukk, dañuy dem rek songu leen, dem rek songu leen. Sawlatu usdin li addaaw asqiya, ni nga xamee ne gaynde noonu lay songee rabi àll yi, ni mu leen manee noonu la saxaaba yi lu ñuy tuuti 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 noonu lañ manee yéeféeri màkk yi. Gaynde ni mu toll, rabi àll yi yëpp buñ daje woon gaynde mën na leen xoxotal, tiital leen, ñi daw dem. Noonu la saxaaba yi lu ñuy tuuti tuuti noonu lañ mel ci yéeféeri màkk yi ak lu ñuy bëri bëri. Saxaaba yi mu ne li sax bi ñeen saxaaba yi alxur ñi di ay sang, alkiram ñi di way tedd, al atqiya ñi di way ragal Yàlla, sawlatu usdin songu gaynde, dégg nga, li xeddaahu ñeel noon ya al asqiya ñi di way texee di. Waaw, maanaam daal noon yi nga xam ne ay gaynde lañ doon ñu texee di doon ay jàmbaar, du tee saxaaba yi seen ragal Yàlla ga ak seen doon sang giñ sang ci biir mboolem mbindeef yi moo tax ñu songu gaynde yooyu. Gaynde kenn ñëmut ko song, kenn ñëmut ko song. Saxaaba yi buñ nangoo songu gayndee màkk yi, ku nekk xam na ne màkk yi lu ñuy bon bon lañ, borom doole lañ, lu ñuy bon bon nag bon nañ lool, waaye borom pexe lañ, waaye du tee boroomi doole lañ. Saxaaba yi nangu leen di nag maanaam di ànd ak ñoom, di xeex ak ñoom ci biir xar yi, di leen duma te duñ deltu gannaaw mukk, te am na ñuy rey ci ñoom, ñoom saxaaba yi ñu sëy dem aljana. Leen gërëm ñoom ñëpp. Usdin songu gaynde li addaahu ñeel noon ba al asqiya noon ya da way texee di. Maanaam saxaaba yi ñoo songu noon ya nga xam ne ñu texee di lañ te ba noppi doon ay jàmbaar. Saxaaba yi ñeme leen di songu ngir seeni ragal Yàlla. Ila badrin sihaabahul kumaat rasuluna Ahmadu wa sahbu humaat. Na ila badrin jëmee badar sihaabahu saxaabaam ya alkumaat, saxaaba yi rëway jàmbaar, kan moo leen womat? Rasuluna sunu yonente bi Ahmadu te mooy Ahmad wa saxaaba yi humaat ay xaarikat lañ, ñu xaaru lañ. Yonente la moo njëkk a wax xalaat bi lu gudd la, waaye la ko war loola mooy njëgam Abi Sufyaan bi du jar ñi di ko nettali. Yonent bi demee daal ba nga xam ne pexe amatul te Yàlla doon na ko benn njëgam Abi Sufyaan mi moom perte nañ ko, mënuñ cee jot, fokk moom Yàlla moom dig nañu ñu xare ñi nga xam ne ñoo yëféeri màkk yi te ñëw na léegi nag lii rek Wa is ya'idukumullahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna xayra saati sawkati. Donte nag ñu bëri ñoom ci sahaaba yi njëgg mi moo nekkoon seen xel, ndax moom la leen yonent bi waxoon. Ba nga xamee ne nag caaxaan na takk, yonent sax force wut kenn ba muy dem ci Badar, dane ku mën a dem rek na ñëw ñi dem, ku mën a toog waroon. Dégg nga ne ko sëñ nettaloon ci miim ya ba yépp, ñoom ak Abu Bakrin, Omar, kenn ku nekk indi sa xalaat bu gën a rafet na ko buñ dem bay jéggi dex gi sax, buñ doon fatu sax dañu la topp di ñàkk suñu bakkan yi, ndax loo wax rek moom lañ wax, kenn dem tuuti gannaaw ci ñoom, ñoom Miqdaad ak ñoom ñëpp soxna kenn ku moo leen womat ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu doon seen njiit xare ba. Moo tax Sëñ Tuubaa ne xaada womat na ilaa badri jëmee Badar sihaabuhu saxaabaam ya, kenn du dem. Wallahi la asim, bu taxtoon a Badar, bu taxtoon yonent bi kenn du dem, ndax saxaaba yu bari donte ay jàmbaar lañ, waaye seen xel ma nga gënoon a dem ci njëg ma, waaye yonent bi moo leen dëgëral. Saxaaba yi di way jàmbaar, rasuluna sunu yonent bi, Ahmadu te mooy Ahmad, wa saxbu saxaaba yi humaat ñu xaaru lañ, mooy ñoo xamee ne ñu xaaru lañ, ñu màndu lañ, ñu mën a kaaraangel seen bopp lañ ci waxtu. Xur wa ca sara liman baara sa ñeel na koo xam ne liwatoog naag rabal arsi Yàlla muy borom aras, muy aji bindam, waxay aji bind lil fursi ñeel li nga xam ne mooy suuf. Ca safara ñeel na koo xam ne dafa ñëw ne day liwatoog Yàlla muy borom aras. Moo sàkk yonent bi, sàkk asani juróom-ñaar, sàkk suuf, sàkk lépp loo mën a gis seen diggante. Nee na ko ñëw di liwatoog kookee na nga xam ne toskore ñeel na la, mooy mbugal bu métti métti. Yonent yi ba noppi te bind suuf. Nee na moomee ku ñëw di liwatoog moom daa wax maam kuy liwatoog yonent bi rek la ci jublu, wala ngay liwatoog moom Sëñ Tuubaa, day mel ni Yàlla mi ko bind moom Sëñ Tuubaa, wala Yàlla mu bind yonent bi. Nee na Yàlla ngay liwatoog te Yàlla moom mooy ki bind suuf. Kon woy xur wa ca safara li man ñeel na koo xam ne baara sa liwatoog naag rabbal ars Yàlla muy borom aras, xaaliqoo muy aji bindam, tey aji bind lil fursi ñeel mboolem suuf yi. Muhammad sala Yàlla julli alayhi ci moom, man Yàlla mi nga xamee ne bind na xareem ya mu mbir moom muy aji gàccal li ci batar ñeel borom rëy rëylu ña kalla rajo min diyarihim bataran wa ri'a annaas wa yasuduuna an sabilillah wala bima yamalul muhit ci suratul Anfaal. Mbooloom ma génn gi yépp lu ko waral muy rëy rëylu li wane man ci àdduna bépp ak ku leen gis ba noppi nekk ci yoonu Yàlla ka tuutee ko bon, ñi di leen xëñ na du ngeen jaar ci yoonu Yàlla, ba noppi mën a ñoddiwaale jëmee leen seen bopp ñi ñoddiwaale la ca. Yàlla jul coob Yàlla mi nga xamee ne moo dogal ay xarem yépp bam jaarlu ay noonam ci biir xar yooyu, ci biir xar yu ba tey ñi doon rëy rëylu yépp yonent bi gàccal na leen. Kon xar yëpp Yàlla ko dogal, loolu jiitu na sunu juddu, jiitu na maanaam juddu ku Yàlla sàkk ba Yàlla dogalee ne xare dana am, kooku du fii. Yàlla julli coob Yàlla mi nga xam ne moo bind mooy dogal xare yam war a xare yëpp na dana gàccal borom rëy rëylu ñu, loolu Yàlla ko dogaloon. Abdullahi naka doomi Abdullahi ji lam yërit mostu rot xattun mu ko fii daa fii naasi ci biir nit ñi misluhoo kemam, wala déet muy rot mu ko fiihim ci seen biir. Di doomi Abdullahi ji boo doon wirife la wëy mostu am ci biir nit ñi, te ku mel ni moom ci liy ñëw du mos a judd ci biir nit ñi. Lam yaxlu bindut allahu Yàlla, walay sa yaxluqu te duutu bind mukk misla Abdillahi ku mel doomi Abdullahi ji di yonent salaa salaam. Dégg nga ne Yàlla mostu bind mostu feeñal te du mos a feeñal mukk ku mel ni yonent bi salaa salaam. Waaw, fii maa la nga xam ne at loxo boyal na ko, mooy lim doog yëpp moom Yàlla doon vérifié ci la wëy mostu bind ku nu mel ni yonent bi, luy ñëw mostu bind ku mel ni yonent bi. Moo tamit lam yàqu mostu bind allahu Yàlla, walay sa yaxluqu te du bind mukk mislam ni Abdullahi ku mel ni doomi Abdullahi bi di yonent bi, fii maa ca la xam ne at loxo maanaam boyal na ko, mooy bind na ko. Waaw, li bind rek moom Yàlla boyal ko, moo xam muy ay doomu aadama wala lu mën a doon rek ci kaw suuf, nee na mostu bind ku nu mel ni yonent bi wala ku gën yonent bi wala mu di ko bindaat, déedéet. Déetu ko ahadun kenn fii kaw ni monde yëpp. Dégg nga sunu Ahmad ñi waxe kadib jàmbaar nuural kaw ni kay leeru mboolem univers yi. Kon nag amatul sikk sàkk ci kenn mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku mel ni moom ci jàmbaar, ku mel ni moom ci dëgër fit, ci mel ni moom ci ñeme, moom mii leer ak kaw nu yëpp nga xam ne Yàlla kaw nu bind yëpp leer ga ca nekk mu ngi bee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko deesul sikk sàkk mu ko aadun kenn fii kaw ni ci nekk ahmaduna sunu Ahmad mi as su jaxe kadi ak jàmbaar Nooral kaw ni doon gim doon leeru mboolem univers yi, doon gim doon leeru lu Yàlla sàkk lépp, ne na loolu kenn du ko sikk sàkk. Waaw, toroxtaage gaa ñi nga xam ne baara soxoo doon nañ liw toog moom ca Badar xat saxaar fiiñ na de. Fa kaw nu kam nag xayral bariyati diggante mbindeef kooku istaar siiw na toog moom. Tàng fiiñ na ndax ñëpp xam nan ko te ñëpp ngi waxtaan seen bon ga. Booy nettali xar Badar foo ko doon mënoo cee ñàkk boole Abi Jahlin, mënoo cee ñàkk boole keneen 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 keneen, ñu bon ñu fa faatu ñëpp mënoo leen di ñàkk boole. Kon ñun seen toroxtaange feeñ na. Sam doon gi mu doon gën ci mbindeef loolu siiw na ba tey. Firnde xare yam daan xare duma moo ñëpp ñi nekkoon ci kaw neen taxaw ci kaw neen ñëpp mu daane neen ya. Kon la yonent bi dëgg ci la mos a nekk ba ilaa yu ñee nag la mooy mos ñi nekk ci dëgg moo tax ci neen rek la ñuy nekk. Niru ay nguur yëpp di yëkkati far na daanu, yonent bi nguuram heure bu ne mi ngi gën di yëkkati sallallahu alayhi wasallam. Kon doon gi mu doon gën ci bi def kooku siiw na. Dana mbugal al-asiisu Yàlla muy aji not ci kàttanam. Xamee ne ajra moo dañoo bàkkaaru ñoom mu du dog mukk lahum di dal seen kaw xanan coona. Not ci kàttanam dana mbugal ñi nga xamee ne dañooy togg ak bàkkaar. Ba tey yéefiir màkki lay wax ñoroon noonu yonent bi, te ñoom kaw coono rek la ñuy dëkk ba ilaa yul bax si seen bàmmeel coono lañ fiy daj. Xare ba rek dafa coono bañ ci daj rek coono la teg gis nga ko seen bàmmeel yowmal xiyaam coono boobu yëpp duñ dëñ ba kere ñuy tàbbi safara di ci nekk. Kon wa innahum ñoom lahum dal na seen kaw àndan coono goo xamee ne laa yuslimu du dog mukk. Mbugal ji dana fayantoo képp koo xam ne daraan bàkkaaru di tooñ, dégg nga, borom bi subhaanahu wa taala. Cuuna alfu jaaru kàccoor yi ba léegi mu ngi ci, mi ngi ci rek xamee ne ñooy yéeféer yi màkk yi ba léegi ñoom lay wax ak rek. Man ci liwatu nga xamee ne loxo aji nekk la ñeel ko asamaani juróom-ñaar wal ardu ak suuf, maaliku sama mooy aji moom li nga xamee ne moo di jamono. Neen rëccu nañ bañ liwatu la rek lañ rëccu, ndax Yàlla kenn du liwatoog moom, te Yàlla mu asamaan moom suuf moom jamono yi. Kon waxoon nag ñu nekk ci biir jamono yi, ñu nekk diggante asamaan suuf, Yàlla moom lépp. Kon kooku kon ku liwatoog moom rek da nga rëccu. Nee na waa biñ liwatoog Yàlla rek boobu lañ rëccu, te liwatoog yonent yi mooy liwatoog Yàlla, liwatoog nit ku baax mooy liwatoog Yàlla, ndax yu mel kooku Yàlla ko ko def ba mu ko def tàggoog ko. Kon na dem alfu jaaru kàccoor yi waa màkk yi liwatoog Yàlla mi nga xam ne loxo aji nekk la ñeel ko asama juróom-ñaari wal ardu ak suuf, maaliku samaan moom muy aji moom jamono yi. Na kat nafsuhu boppam kenn tooñut ko. Ñu ne ko kan? Mu ne allasi mooy ki nga xamee ne lam yuslimu nanguwutu tuubal lil waahidi ñeel Yàlla may kenn, alqahaari kay notaakoon mujril xalam moom muy aji dawal xalima ga. Ku tuubalut Yàlla yaa tooñ sa bopp, waaye yonentu de am ko yónni yépp te yonentu bi tam jotal na de. Kon ku tuubalut yaa tooñ sa bopp de. Yàlla mi nga mooy notaakoon bi doon kenn ku wér te not lépp, waaye nag xalimaam gee moo koy dawal, lu mu bind rek jeex na. Bu bindee ne nit texe na texe na, bu bindee ne texe dina texe dina, waaye lépp mi ngi ci nag xelam doomu aadama mooy xëcc bopp. Bu demee ci lu baax Yàlla texeel ko, bu demee ci lu bon Yàlla texee dil ko. Kon ña nga xamee ne ñu bon lañu woon ñëpp doon jàmmaar la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu ñuy tuub, jëfandikoo woon seen xel, ay dof kese lañ. Moo tax ñoom ñëpp Yàlla bind na dawal na xalimaam gi ne ñu texee di lañ. Ña toppoon yonent bi yëpp di jëfandikoo seen xel te am ay xel ànd ak yonent bi, Yàlla bind na ci lawhul mahfuz ñoom ñëpp texe nañ. Nafsuhu boppam loolu rek la bëgg a wax. Àll si koo xamee ne lam yes limi mooy tuubalut lil waaye di ñeel Yàlla muy kenn, alqahaari kay na taakoon bi mujril xalimi kay aji dawal xalima gi. Na ko ñu tànn ka sàkku salaamay julli ak sëlmal lil muntaxaa mu ñeel ka ñu tànn ka asadi kulli musrikin kay gayndeg bépp aji bokkaale, xaasi muy aji musal ma min saraki ci fiiruk seytaane. Salaam mu bàyyi ko ci Yàlla mu jëmee ko ci yonent bii di muntaxaa, nga xam ne képp ku fi nekkoon doon bokkaale Yàlla mooy sa gaynde, moom rek nga rak, amul kenn ku ko koo xam ne da koo ñeme woon. Waaw, ñëpp dañ ko waral moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax maa ngi salaam ne Yàlla julli ko ci moom, moom miy gaynde képp ku daan bokkaale Yàlla mooy ki la daan alak, te moom rek nga daan tiitlu, moom rek nga daan ragal. Ma ci fiiruk seytaane mooy maanaam ma ndëgg sërëx, lu ñuy wax ndëgg sërëx. Waaw, am na foo xam boo fa dëgg rek yaa ngi ca kaw yoonu seytaane. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla musal ma gannaaw ba ma jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom miy gaynde képp kuy bokkaale, maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci fiiruk seytaane, ndax seytaane dafa mën a jàpp nit. Fiiree jën ak nii seytaane noonu lay fiiree nit ki ba jàpp ko. Léeg-léeg mu nga fekk sax ku ñu naan ab xutbu samaan la, seytaane fiir ku jàpp. Xayral xalqi ngën ci mbindeef xendal mus bi di fa géej gay aji fuur mux ji gàccal na kulli muxrijin Bépp aji géej wa mus bi di ak aji fuuru. Neen def sallallahu alayhi wasallam ba ma nekkee ci géej gi nga xamee ne wàgg yi heure bu ne dañuy fuur di dóorante, moom loo na tagg yoo xamee ne lépp lay géej ca géej ga wala lay fuur ca géej ga gàccal na ko. Maam loolu kinnaay la ci bëri. Maam daal tagg yi jox ci biir géej ga gàccal na la ñuy génnee ci biir géej ga, gàccee na fuur yi nekk ci biir géej ga ndox mu bëri ma. Moo tax ne moom gën ci mbindeef fa ne fa géej gay aji fuur mux ji la loo xamee ne aji gàccal la kulli muxrijin bépp aji génne, bépp aji génn ca géej ga wa mus bi ak aji fuur. Lépp luy fuur ca géej wala muy génn ca géej ga, moo xam xeeti xaywaan yeeg jën yeeg yépp, maanaam tag gàccal na ko ci bëri waay ak ci rafet. Dal islaam yi noonu islaam yi turan ñoom ñëpp li si waaye jëm ci kudut man fil bëri ci biir ak géej gi wa muliktu te not naa xawaay sama bànneex, mooy moom naa ko. Nee na noonu yépp dëddu nañ daw jëm ci feneen fu bokkut ak man ba ma nekkee ci biir jéeri ji, dëddu nañ ma ba ma nekkee ci géej gi kasaalika, te man Yàlla may ma ma moom sama bànneex. Maanaam doonu ma nit day topp bànneex mukk, waaye Yàlla may na ma tàggatal ma sama bànneex ma moom ko. Mel ne wax Yàlla dafa digg ak topp.